Waxoon naa la Ablaye, ne la Yàlla ñi mu jàngal ñépp ba ñu licencié tolloo même diplôme, mais ñu ngi rawantee ci kii làmmiñ. Mënuñu wax. Yow am na jigéen ñoo xam ne buñ la tontoo nga daw, ay dof dëgg lanu. Am na góor ñoo xam ne buñ la tontoo nga naaw, ay nama nuuxi lañ. Xam nga nama nuuxi mooy góor ñooñu, du ñu nitu dara. Est-ce que xam nga ne wax utal nañ ko école am? Yéen tubaab yi yéen a ko tuddee grammaire, ustaas yi jàng tuddee ko naxwu, mooy xam ni nga war a waxee. Waaye nag dinaa wax lëf tey, yonent bi mastan nangu ku ko wax ustaas ci jamonoom, kenn musu ko wax ustaas. Ku ko gis fenn oo ma téléphone, xam ngeen sama numéro, yéen a ngi seetaan Grand Cœur. Fuñ tuddee yonent bi ustaas, Ablaye consulter internet bi nga wax ma ko. Kon war nga maa laaj luñ ko doon tuddee. Muallim mooy jàngalekat, looluy dëgg. Man lii may def jàngale la, xamal ñi xamul, loolu mooy dëgg. Waaye ustaas mooy lan? Ma seeti fan lañ ko wax. Yenent bi moo ne bu'istu mualliman, del jël loolu ki nga koy jëlal, bu demee da koy jàng. Dof nga rek, voilà. Xam nga dof kenn mënu ko jàngal, nit lenoo jàngal. Bu'istu mualliman moo tax boo dee dof ñu ne la jàllal ne xel la ñuy jàngal te amoo xel. Soo amee xel ñu ne la ñëwal, soo amul beneen bëgg-bëgg bu bokk la xam-xam. Soo bëggee leneen lu xam-xam ñu ne la demal, du sotti. Yonent bi ne dañ maa jàngal pour ma jàngale, dañ maa yónni pour ma xamle li xaraam li dagan, ma wax ko nit ñi ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Bu'istu mualliman moo tax Ablaye boroom xam-xam ak boroom jàng du benn. Koo gis muy bind discours yore nga lalalal nga lalalal ayyuhal muhadiroon nuhayyikum jamian nangam nangam, yépp njàng la yor. Benn aaya mën nga ci yee nit ñi ñuy jóg dem nga dem. Am déet ndoy baraam benn aaya da nga gis ko wax discours am yépp junni aayaan mu bëgg koo firi nit ñi nelaw baa ñu jóg ba ko fa. Kii dof la, kii bu fekkoon anbiya yu rusul yi dañ koy def nabi yu du waaraate. Du waaraate. Parce que Serigne Cheikh nee na li ko gën a yéem, sëñ Alioune Guèye koo waxoon ne ko yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne xaw ma Seydi Hadji Malick, ñey waaraate duñ fer ijji, ña fer ijji du ñemee wax. Yegg si nañ ci. Nee na moo ko waxoon ne ko jamono ngi ñëw joo xam ne Seydi Hadji Malick ne ko ñiy waaraate duñ fer ijji, ña fer ijji du ñemee wax. Làmmiñ ñu rëy di show rek di nettali xisa xisa lu muy jëriñ nit ñi. Yow ngay wax ak ñu mënta jàpp, mënuñoo sangu, mënuñoo tiim, mënuñoo julli, mënuñoo aj mag, nga ni fii xisa rek di show rek, nam moo ci lu dul xaalis. Numéro borom alal bu ne am nga ko. Man kenn laa woowul kenn, lu ma koy doy. Ndoy laayel Ablaye, yoon yi may indi yépp damay nekk sama oto bii ma ne ci station di jël essence, nit fekk ma fa nuyoo ma xaalis bu bari. Am na wala amul Ablaye? Ma jógee fi jëm Dakar, dem ba yegg ca doodaan ba, benn nit dawal otoom ba doublé ma, taxaw nuyoo ma xaalis bu bari dem yoonam. Moo na xamuma leen, xamuma leen. Yow nga bëgg ne ustaas nga di show, looy show? Lan ngay show? Adduna wanaa noonu. Moo tax yonent bi muallim la. Amoon nañ suñu benn, am nañ suñu benn sëriñ, Cheikh Ahmed Tidiane Wade, doomu maam Amadou Wade ca Mbuur la.
Moo defar daara tuddee ko Musdajar. Musdajar moo doon sunu sëriñ. Waaye xam nga soo ko gisee ci simplicité moom la ñuy wane ci tafsiru Quran ci seen télé boobu nu mu tudd yéen, ah, seen asfiya boobu, waaw, ci seen télé boobu, seen asfiya boobu yéen ci lañ koy wane. Koor gu jot muy tafsir, xaw ma ku ko raw ci àdduna, waaye xaw ma ku ko gën a simple ci àdduna. Cheikh Wade boo toppee ni mu mel mu gaañ la ndax xam-xam bu bari, parce que pour moom ku mu dajee rek dara nga, te boroom xam-xam mooy sangu ñépp. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allama, ñun ñëpp moo ñu jàngal.